فاز الذين حافظوا على صيام زين بي أغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على صيام زين بي أغلق باب للإيام.
Lii ab laaj la buy laaj sa borom kër jox la ab dépense boo xam ne matut weer wa, ah, nooy def? Waaw, moom day képp koo xam ne yor nga ak njaboot, lislaam moo la gàll, moo la warlul, moo warlu ci yow nga dëkkal leen, dëkkoo leen, dundal leen, woddu leen. Ndax lu tax? Fa alayhinna kiswatuhunna, yaa leen war a dëkkal, waaye nafaxatuhum yow la war, muy dundal leen. Waaye nag waman qudira alayhi fal yunfiq mimma ataahu llahu la yukallifu lahu nafsan illa wusaha. Sunu demee nag ci dépense nag, sama borom da ko sàkkal ay yoon, sàkkal ko ay doxin, sàkkal ko organisation. Ndax lan? Ku xéewalam yaatu lool ak ki xéewalam xaw a xat, wa man qudira alayhi risquhu fal yunfiq mimma ataahu llahu, mooy ki nga xam ne sama borom yaatalul wërsëgam mu yaatu lool, bu demee ca marché ba day am lu muy tollool nag. Bu ñuy jëndee lu yaatu lool moom na ko digg doomul rek, ndax Yàlla nee na dama natt kenn ku ne lam man, ma ne ko yemal fii. Kon léeg-léeg boo bëggee dab koo xam ne tolloowu leen xël wu ngeen di daw, tolloowu leen oto yi bu ñu bokkul vitesse, boo bëggee dab ko da lay indil gàllankoor, loolu am na ci. Waaye nag dépense nu ko góor gën a fonkante, nuñ ko gën a fonkante ëppante wërsëg. Képp koo xam ne njaboot gi la Yàlla booleel warlu nga leen, du ñu wuti sax xorom. Ndax lan? Danga ko warlu ngir jëmmi Yàlla, Yàlla dana la suturaal ba foo toll da nga am loo leen jox. Waaye loolu lépp nag bu dajee ci jëmm joo xam ne ab liggéeyam daa digg doomu, li koy xaar bari, soxna si da cee war a jàpp, ndax ñoom ñaar ñoo bokk kër gi kat. Boo amee loo ca tàbbal wala nga xool ne lii day jeex te weeru du dee, yaa cay indi jikkoy nite, fexe ba tollale ko ci lim tollool. Ndax bu weer wi dee te tu tànk yi war a jàng fanu dëkk, ñu ñàkk koo moom war koo fay, dañuy tàbbi ci beneen muskila, mooy beneen fitna, beneen tolof tolof boo xam ne mën naa dem ba dund gi, dundin wi sax, dépense bi sax dootuñu ko tal. Ndax ci biir dépense bi am na loo xam ne kenn boolewu ko ci te mën naa bett, mooy jëkki ñu ne diw faatu na. Mën na cee feeñ it nga jëkki ba yàgg ñu ne la, ñu ne soxna si daa da ñu ne la diw dafa tawat, tey loolu du tàggoo. Mën naa am ci biir weer wi ay ngénte feeñ fi, mën naa am it ay jàng feeñ fi, te yooyee boo cay dem am na ay koppar yoo fa war a def. Kon daal li ma ciy digle mooy ku koy joxe bu lu ko Yàlla mën looyee na yaatu, waaye kuñ ko jox itam nanga ko sàmm te tollale ko nam tollool. Ndax kat xam naa ndawal baax na lool, ay ginaar it baax na lool, waaye bu baax nag xanaa nu wàññi ko rek, di defi di togg yeneen yoo xam ne rek buñ ko ni defee dana mën a tolloo. Ndax bu loolu amut mën naa mat te weer wi du jeex, mu dem ba tàbbal leen ci muskila boo xam ne ak déggoo sax dootul am, te kër gi dépense rek doxalu ko ndax déggoo gi ci la bokk. Kon di daw lakk far tàbbi ci ab daay, mooy di daw tàkk-tàkk bu ndaw far dugg ci réew muy tàkk, loolu du gën, ndax bu boobaa dootu leen waxati waxi dépense kese, waaye ak tisaaroo mooy mujj am, ak fantasiroo mooy mujj am. Su boobaa nag ngeen dugg ci beneen mbir moo xam ne booba du gën. Kon loolu jigéen balaa ñu ko woon a jox borom kër moom lañ ko waroon a jëkk a jàngal. Mu yore pañe bu rëy doon di ndugg mu néew moo ca nekk, te loolu jigéen mën na ko.
Ñëpp ñi nga xam ne ñi ngay dem marché ba ŋabbu nduggukaay yu mag, yow nga ŋabbu bu gën a mag. Boo demee yëpp ca ndugg mu néew ba noppi yenu ko. Waaw, na nga fexe ba yenu ko, ndax am na ci jaam ñi ñoo xam ne kat rawati ci sunu bokki soxna yi, nañ ma ko jéggal. Xam naa danañ yittewoo xam kenn ko ne lam ndugg ak na dayoom toll, waaye bu boobaa na nga koy yenu rek, yenu boo xam ne day kawe lool ba kenn du ko mën a xool, kenn du mën a yër la nga yenu. Fexe boo ñëwee teel koo dugal ci waañ wi, fexe tollale koog lam nam war a tollool, wootu tànk yi, teg leen ci ba noppi, soññi leen, yaral leen ci ne leen àdduna saxut ci wenn melo. Yéen ñii tiim bool bii na ngeen gore. Bu ko defee nga yar leen ci loolu, xamal leen na leen dara jomb leen. Ñooñu mën na am ay milliardaire feeñ ci sutura soos ku ko suturaale sa borom kër daal, ngeen àndee ko, Yàlla mën na laa dimbalee. Ma de fàttaliku naa jamono jox ne gënoon naa jafe, xam ne da ngay dugg ci kër fekk nu teg am ndox rek di xam mu taal yi, gone yi tëdd, nga dalalee ko xelu ku dugg ci kër gi te xamul kii. Waaye nag yenn dépense bi lu mu àttanut ba gan mujj ñëw fi benn bis boo xam ne day fekk dépense bi mat te weer wi kiiwut, ngeen weeru far mujj fantasiro, loolu dara du ko jar. Kon ku may dénk ci àdduna rek maa ngi lay wax, ku ko mën na ko yaatal ci joxe dépense, waaye kiñ koy jox it xam na ki ko koy jox lim mën ak lim mënut. Kon na fexe moom it ba yemale ko ci diggante bi nga xam ne al mutawasit lay doon, mooy na équilibré rek, na nekk ci diggante bi rek. Léeg-léeg buñ ci mënee di def ceebu ñebe baax na, léeg-léeg ñu rax ko, léeg-léeg ñu def ceebu jën, léeg-léeg ñu defu maafe, ndax muy gën a woyof rek. Bu ko defee nag ku ko sama borom man loo nag na yaatu. Loolu daal laa ci joxe ci ay leeral, loolu laa ci tontu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.